Fekk ngeen def nànk rek.
Mais lan la mbëggeel boobu seen diggante ak Ousmane? Ngeen bokk Casamance la wala?
Noo bokk lépp, bokk Casamance bi lépp. Ousmane Sonko, ñun ñoo ko bëggal suñu bopp, bëggal ko suñu xol, ñun ñoo ko bëgg. Waaw.
Mais conséquences yi ci am mooy gis nañ ni am na ay autorités yu nekk Pikine, nekk APR, ñëpp dañoo banque seen loxo ndax Ama lu mu bëgg Ousmane Sonko.
Ah, xëy na ñoom lu ñu bëgg rek lañ def. Fii ñun Yàlla lañ gëm de. Pour mënul jàppale nga téye sa affaire. Ñun Yàlla lañ gëm, gëmuñu leneen. Yàllaay joxe, mooy xañe, moo ñu xañ. Dañuy santaat Yàlla bu baax, di wane jërëjëf Yàlla. Loolu rek lañuy wax. Alhamdulilah rabbil alamin.
Mais par rapport ak ni nga jëloon combat bi di coow li, coow li, instant bi amoo kersa romb nit yi ak li nga waxoon yëpp, amoo ci kersa nga yaakaar?
Amul ba si kenn, parce que dama doon neexal rek. Ma xam ne ku ne combat bu ne nii laay waxee. Ay combat Pokola nu may waxee Jacob, nan laay waxee Babacar, ama yëpp noonu nu may waxee rek laay waxee pour neexal combat bi rek.
Alors sànq dañoo jël bi nga xamante ni moom mooy Balde, moom tamit famille, ci famille bi la bokk. Moom nee na dafa gis koo xamante ni dañ ko wax ne ko kii dafa jege Boy Niang. Ñu gis na ko saa yu ko da doon xool waa ji, saa yu ko xoolee waa ji dawal kanam. Si la laaj gars yi ki kan la, ñu ne ko kii Boy Niang lay àndal. Loolu noo ko gisee?
Ah, man de xaw ma si dara, yëguma si dara. Ah, bu ku ko nar yéene lu bon sa kaw lekk, loolu daal laa am lu baax.
Mais Ama ak Boy Niang ñu ngi dem sax ban sax am na ko ni ma ci si yéen la bokk, nee na ma bu ñu gisee Ama ak Boy Niang bëre sax du leen bett. Yow noo gisee wax boobu?
Ah, xëy na ñoom seen xalaat rek lañuy wax. Ah, Yàlla baax na. Yàlla lu mu tudd rek mooy am. Xëy na bu ko tuddee day am, xëy na bu ko tudd day am.
Yow bu ko tuddoon pare ngeen pour bëre moom ak après li fi jot a am nii?
Ah, dañuy xool rek. Ñun duñu bëree Boy Niang. Boy Niang ñoo bokk Pikine bi.
Ah, mais coow li ñu bëree bëri, gis nañ fii ñu bëri di wax ay Boy Niang lii, Boy Niang la war woon jël combat Modou Lo. Gis nañ fa nitam, gis nañ fi cumbukaay bi koo xamante ni mboqam la, affaire yooyu noonu quoi.
Loolu du dara, garaawul, nekkal sa wërsëg rek. Mais loolu mu def du yoon. Ama waru jël avance Modou Lo, mu ko jël, loolu du yoon, mais garaawul.
Boy Niang waru jël avance, waru jël avance.
Mais garaawul.
Mais métti na la quoi ni mu ko jëlee, parce que moom dama lay gis da ngay bëgg a wax, mais da ngay sóoraale sa, da ngay sóoraale wax ji génn wala nga dafa da nga ragal amuñu mere la wala lan la?
Déedéet, ma sóoraale ma dara.
Mais lan la
Man lu ma bëgg a wax dama koy toog wax ko. Waaw.
Mais Boy Niang comportement am si combat bi neexu la?
Ah, neex na ma, neexuma de, loolu xaw ma si dara.
D'accord, mais yow bu ñu nee la am na koo xam dafa jege Boy Niang, mi ngi fa, nga yëg ko ci famille bi di ñàkk am na loo leen ci wax ak yooyu, bu ñu ko yëgee lan la lay def yow?
Mais xaw ma kooku, man yëguma ko, xaw ma ko sax.
Mais metti na la?
Lan la may mettee? Bon, yéene néeg la borom a see fanaan, bésu tuur borom lay tolloo, waaw.
200 % Pikine gëm nga ko yow?
Ah, gëm naa ko, gëmuma ko, Yàlla rek moo xam.
Mais yow sa biir xol, parce que am na ñoo xam ne dañuy taxaw fii si kër gi, ci buntu kër gi, si koñ bi, ni gëmuñu 200 % Pikine bi. Yow ni nga mel ci Ama, cofeel bi nga am si moom, ñenn ñi jàpp nañu ko seetaan ba ci ñenn ci waa Pikine ñu ko sañ a wax. Yow xanaa yow da ngay gëm 200 % Pikine wala?
Ah, gëm naa ko, gëmuma ko, wax naa ko, Yàlla xam. Waaw.
Mais yow sa biir xol lan moo si nekk?
Sama biir xool, Ama ak Ousmane Sonko ñoo si nekk. Saa su ma yeewoo, ñoom ñaar ñoo may bégal, waaw.
Ama ak Ousmane Sonko.
Ama ak Ousmane Sonko ñoo may bégal saa su ma yeewoo.
Mais ñu bëri, mais si biir combat bu ñu ñëwee ni ko Modou Lo daane combat bi, yow lan nga jàpp ni, ban erreur nga jàpp ni moom la sa tons def bañ daan ko?
Mais deful benn erreur.
Ah bon?
Ama Sénégal la doon bëre, Sénégal àdduna doo ko sot. Yow xam nga loolu sax lu ma lay wax. Ama bëriwul kay. C'est voilà.
Sénégal ñoo ko sot quoi.
Doo ko sot. Waaw.
Mais Ama li ñuy wax ni après combat bi am na ay yaramam neexul ak yooyu, mystique bi dafa dañ ko sonal ci mystiquement, loolu loo si wax?
Ah, man xaw ma si dara. Mooy gisuma si Ama yaramam dara. Waaw.
Mais jàpp nga ne daal dañ ko doon sot quoi.
Waaw, dañ ko doon sot. Loolu moom lii di soog a judd sa bon ko laajee ñu wax la ko.
Mais ñu ko sot ndax am na ñu dëkk Pikine wala?
Ah, xaw ma, Yàllaa xam. Mais ñu koy sot bëri na, Sénégal a ko sot.
Sénégal moo ko sot. Mais est-ce que bu démb doon tey li ngeen porté combat bi, maanaam nekk di jàppale Ousmane Sonko ak ay brassard, est-ce que amoo leen ci ay réccu?
Lan lañ ciy réccu?
Ñu ngi gëm Ousmane Sonko, topp ko. Ousmane Sonko bokk suñu deret muy Casamance. Ñun lan lañ siy ragal rek? Ñun bu ñu waxee si Ousmane Sonko dañ coo war a wax, bu ñu waxul Ousmane Sonko dañu war a wax su moom. Ku mu metti nag nga xëy naani poson.
Nga ni?
Ku mu metti nga xëy naani poson. Ousmane Sonko lañ gëm.
Mais dañu gis après lamb ji ngay jooy jooy yu metti. Lan moo la metti ba nga doon jooy noonu?
Jooy boobu gars yi foofu ñu jooy lu ne. Loolu nekkul jooy de, laa mu di jooy naa mais kenn filmé wu. Loolu ba Pokola daanee la ma kontaan, loolu laa jooy, gars yi dugal ko nii. Wala seetaane vidéo ku ma doon téye sax mu ngi reetaan. Kon nan laay jooyee, nan lay daanee ama may jooy ku ma téye di reetaan? Ah, loolu yoonu mu maanaam. Jooy naa si combat bi mais kenn filmé wu.
Lan moo tax nga jooy? Lan moo la metti dëgg dëgg dëgg, loo xamante ne amaana tey boo ko doon wax te xam nga ne yow lii daf la metti ci combat bi, lan la?
Man sol bu nga ko sol nag moo metti. Ku ne xam ne Ama jàmbaar, Ama kuy góor rek si làmb ji jàkkaarloo na yow. Nit nañu fi ndam bu ne tey Yàlla ñëw rek moo ñu xañ, dañ koy santaat bu baax a baax. Am na Yàlla yàgg na ñoo jox.
Mais sot bi moom metti na la quoi.
Metti na ma kay, dafa dul yoon. Ama lañu gëm, Ama lañuy topp, mel ni bakk borom taal. Ama rek lañu xam, waaw.
Sa diggante Ama, lan nga ci wax lu weesoo lamb ji, ñu ngi koy supporté, ñu ko bëggee, sa diggante yooyu?
Am du ma wax dara, Ama defal na ma lu ne, ma bëgg tamit teg si doon sama ndijaay, bëgg ma yërëm ma. Saa kay dama koy ñaanal combat bi, Yàlla ko Yàlla may ndam rek ñu nekkaat si lekk.
Mais est-ce que xam nga ne moom Boy Niang daanaka ñoo bokk benn semaine bu ñuy bëree ñoom ñaar janvier bi, combat bu loolu noo leen koy abordé waa Pikine?
Ah, du affaire jooju ñu ko dañuy préparer suñu bés ba suñu bés jot rek.
Mais une semaine, ñaari une semaine, une semaine moo des. Ñenn ñi tamit jàpp nañ ni Boy Niang ñëwul ci combat, ñëwul ci open press bi, loolu daf la metti wala?
Loolu de méttiwul.
Lu tax? Mais dañu gis saa yu daan bëri daan ñëw si open press am.
Sa nekkul dafa jàpp. Waaw.
Ci loolu rek nga ko teg quoi.
Waaw.
Mais gis nañ également Eumeu Sène dafa war a bëri, loolu nañ si ñëw. Mais Ama jamono bi may wax ak yow mi ngi ci lan la nekk instant bi?
Ama mu ngi si affaire yi rek, takkal taalam, entraîné waat. Góor dëgg ngi noonu, Ama Baldé góor dëgg ngi noonu, gaynde gaynde du jur muus, góor dëgg ngi noonu, waaw.
Mais dañuy gis booy wax Ama sa bëri day mel ni taal quoi, dafa mel ne am na lu métti quoi.
Kon damaa bëgg Ama rek, waruñoo sot Ama. Ñu Ama lay topp, buñ doon dee sax Ama lay topp, waaw.
Li nga ko sot moo la métti.
Waaw.
Mais nii comme da ngeen jàpp nañ ko sot, mais est-ce que làmb tam moo làmb nekkul ni ñooñu bu ñu ko doon sot tamit, lan moo tax ñu koy sot pour yow, lu tax ñu doon sot?
Ah, xëy na noonu loolu seen affaire la rek. Ñu kenn mënuñoo yéene lu bon. Ñu fulaatu mooy daw suñu yaram bi mel na bànnaa bi, waaw. Mënuñu dara, xamuñu dara. Ñun tamit Falaay mooy suñu maam, ñun ñii Ama Falaay mooy baayam, waaw. Kon mënuñu dara. Fodé Doussouba ñun ñëpp mooy suñu maam, kon ñoom mënuñu dara.
Mais làmb dafa ànd ak loolu tamit.
Ah.
Làmb dafa ànd ak loolu, ay sot, ay xeex, yooyu yëpp mbiri làmb la daal.
Ah, loolu seen affaire la, xëy na ñoo ñooy sotante seen biir xëy na.
Mais làmb ak mystique ñoo ànd, ah, ñoo ànd.
Waaw, xam nañ làmb miskin noo ànd.
Waaw.
Mais boo demee bëri te amoo miskin nag, looy def? Ah, noo ànd.
Da nga jàpp ne Ama amul mystique si combat bi?
Ah.
Da nga jàpp ne Ama amul mystique si combat bi?
Am miskin bu baax, bu baax a baax sax.
Kon sot bi fan la feeñee?
Dañ koo sol rek.
Ci côté Mystique lañ ko sotee wala côté lan la?
Xëy na Yàlla ñëw rek. Ah, xaw ma de. Mais dañ koo sot daal. Xëy na Yàlla ñëw may ko, may Modou Lo ndam, Yàlla ko ndam li jikk, waaw.
Mais ni ko Modou Lo daanee combat bi, mu ko bëree cokkaas Modou Lo, ah, Modou Lo ñëw mu arrière, mu dóor ko mboot, ñenn ñi war ko woon mboot, dafa waroon taxaw jàpp ko wala mu encaissé coup bi, ñenn ñi Ama dafa ragal moo tax jëlul coup bi, lan la?
Ah, ñuy wax noonu xëy na bañ koy wax ndekkeeguñ. Ñuy wax Ama dafa ragal, bañ koy wax ndekkeeguñ. Ku ragal ku ne, ku ñu bàyyi avance am ku ne mu ñëw jël ko, sa ragal dina jël lool, ragal dina jël lool. Mais nañu waxante dëgg, kañ la fi bàyyi? Wax ma rek kañ la fi bàyyi mu ñëw jël avance am. Ah.
Mais gis nañ tamit ci biir làmb ji, gis nañ tamit ñu bëri nañ Ama Baldé CNG da ci sot ci làmb ji, fii la waroon jaar, mais dañ doon bàyyi ay nit di fi jaar yoo xam ne sax bokkuñu si waa famille Ama. Yooyu yëpp jàpp ni ñu ko jàpp ay xeetu sot ba CNG sax ñu ngi koy tuumaal ci affaire yi.
CNG kan lañ tuumaal?
Maanaam waa yéen dañu gis si yéen ci ay Maanaam yéen dañu gis ni yéen doon tuumaal ñenn ci waa CNG bi ñu dañoo jàppale
Ñun lay tuumaal. Tuumaal parce que waa CNG ñun def tegu ñu ko si yoon. Ama warul simit dàllam ba pare du taxawee si digg, amul droit génnaat tànk bëriwul ba pare. Léegi Ama waru xëppoo ay gàllaajam, amul kenn ku mu dugal. Léegi il faut mu génn jël ay gàllaajam dugal. Xam nga loolu du yoon, teguñu ko fenn nag.
Mais loolu moom lañ may Modou Lo wala?
Ah.
Loolu ñaare ñu moom Modou Lo si bokk yam wala?
Moo loolu dugal ku ko neex si biir affaire, mais garaawul, Yàlla baax na.